Doxum ñaxtu bi nga xam te ne waa Convergence taxawu ndonoy mag ñi bëggoon nañ ko amal tey jii, Serigne Modou Bara Dolly ak i ñoñom, préfet bu Dakar tere leen ko. Li ko waral moo di ne mën naa yee fitna ba pare day gàllankoor dem beek dikk bi ci Ndakaaru. Tax nag mu daal leen koy tere. Bii nag mooy ñaareelu yoon bi ñu leen koy tere, ñoom murit yooyu nga xam ne leen bëggoon buñ julee juma ba noppi jógee Masalul Jinaan dox ba Kolobaan ngir ñaawlu kàddu yi Cheikh Oumar Diagne yëkkati di dingat ak tamit di ŋàññ kilifa diine yi, rawatina Cheikh Ahmadou Bamba. Wàllum diine ba léegi ak gàmmu Tiwaawan, daanaka 2 fan képp moo ci des. Comité d'organisation bi nga xam te ne waa COSCAS ñoo ko jiite, ñoom nag ren binduñu bataaxal waa présidence, sàkkuñ tamit ndimbal. Li ko waral mooy ni Cheikh Oumar Diagne doxalee ci màggal Touba gi nga xam te ne dafa bañaloon ñii di taalibe murit yi ay nag ndimbal ngir ñu mën a dalal seen gan. Waral sax ñoom nag bi yoon sàkkuñu ni mel. Ñoom tamit ñaawlu taxawaayu Cheikh Oumar Diagne, nee nañ fi ñu ko teg du place am. Ki ko wax mooy Makumba Sow, nekk secrétaire administratif bu comité d'organisation bu COSCAS.
Les lettres yi nga xam ne dañ ko doon adressé à la présidence pour certaines choses, tous on les a tous annulées.
Ndax lañ coowul Cheikh Oumar Diagne ak tontu comité d'organisation?
Ñun nag Nag ak ki parce que ñun it ay gor lañ te bëgguñu kuñ toroxal, bëgguñu kuñ toroxal. La ca des nag mooy que ne
Ndimbal yi lan la woon ak d'habitude?
C'est des véhicules qu'on demandait pour yenn ot yi nga xam ne dañu jóge à l'étranger, même sax dootuñu sax ñu kii.
Ak ay hôtel.
Hôtel sax dafa ñu bàyyi woon nañ ko. Parce que depuis que le complexe est fini, hôtel ñu gan yi fii lañ daan loger, te on a laissé les hôtels. Te les Marocains, on les logeait à Thiès, mais gis nañu benn année dafa metti woon di jële ay maintenant on les loge ici à Tivaouane, fii lañ leen ci loger. Donc yi nga xam ne c'est des trucs yoo xam ne dañ ko doon demander personnellement à la présidence, comme des voitures pour transporter certains autres, ak yenn voitures yoo xam ne c'est pour transporter des médecins, parce que c'est des professeurs, c'est des médecins yoo xam ne qui viennent de Dakar et qui viennent d'autres pays, qui viennent assister nos pèlerins. Ça, on a décidé de louer des voitures pour les faire transporter à nos charges. Maintenant nag ñoom nag lépp loo xam ne ñoom dikk nag indi ñu ko ni yéen ñoo leen ko jox, on est preneur.
Mais est-ce que antan ngeen mbir yi, di ngeen ko mën a doxal sans jàppale état bi ci wàllu woowu?
Incha Allahu rabbi, dinañ ko matale, parce que itam nag organiser nañ dañ telle façon te suñu kilifa yi itam nag jël nañu ay matuwaay yëpp pour que gàmmu ren gi nekk benn gàmm goo xam ne dafa exceptionnel.
Li yëpp li ko indi mooy coowal Cheikh Oumar Diagne mi doon attaqué kilifa diine yi ak tarixa yi. Yow sax li nga gis mooy heure bi waroon nañ ko fa mën a jëlee gannaaw taxawaayam jëm ci kilifa diine yi.
Parce que dafa laal sensibilité bu nit ñi. Te gis nga, dama dégg sama sëriñ Cheikh Abdou Aziz Sy Al Amin daan wax naan nit ku ko xeebal bisam, xeebal ko sëriñam, xeebal ko soxlaam, yaa ko gaañ. Bu dee lim ay noonam na la ci boole. Te moom dafa ñoo xeebal suñu sëriñ, te ñu nag ñu nangu ko ci xeebal suñu sëriñ. Maintenant nag la ca net nag mooy ki ni forme ba sax moo gën a ñaaw. Mën ngaa bind refusé sax, mais pop publier ko, posté ko, loolu dafa gën a ñaaw.
Mu nekkoon Makumba Sow, di secrétaire administratif bu comité d'organisation bu gàmmu gi fii ci Tivaouane, nekk tamit président commission jeunesse bu COSCAS. 8 heures tegal 7 minutes ci Kër Mass ak kër Cheikh Awa Balla nekk fii ci Tivaouane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye yëkkati jëm nag ci wàllum topp nit ñi njot ne dañoo luubal alal réew mi. Nee na nag gis ne ñi fi nekkoon dañoo saax-saaxee alal réew mi, te loolu nag duñ ko seetaan, lépp lu ci war daañu ko def. Ñu déglu kàddu yi président Bassirou Diomaye Faye.
Bi ma toogee, li ma njëkk a def mooy saytu ba xam liñ ma dénk ci fan laa ko jële. Te loolu la ma yoon sant, muy li ñuy wax code de transparence dans la gestion des finances publiques. Saytu googu li ci tukkee jébal nañ ko Cour des comptes, mu war ko saytuwaat ba dëggal ko. Bu ko defee dinañ ko jébal askan wi, wax leen na tamit fii lañ jëlee réew mi. Waaye saytu googu wone na ko yorin gi ñaaw na lool, te am na loo xamante ne nëbb nañ ko askan wi ci yorin doxalin goo xam ne dafa mel ne lu rëccal masse salariale, rëccal bor yi, rëccal lépp lu ñuy fay lu laale ci bor yi, ak ni nga xamante ne noonu la ñuy jëlee alal ci bitim réew. Lii nga xamante ne nag gis nañ ko ci ñaawteef ci doxalin wi, mu waral ba suñu koom-koomu réew lompoñ. Gouvernement bi bu waxtaanee ñi nga xamante ne ñoom la seqal mbir mi, dina ñëw waxtaan ak Sénégalais yi, jébal leen lépp loo xamante ne Cour des comptes joxe na ko. Waaye nag may biral ne ñépp ñi nga xamante ne ci li ñu fekk nii ci ñaawteef ak ci guute gu mu gël Sénégal laale nañu ci, yoon dina def liggéeyam ci ñépp ñoo xamante ne seen loxo laale na.
Mu nekkoon président Bassirou Diomaye Faye, moom njiitu réew mi, yëkkati yooyu la kàddu biig bi mu yëkkati ay kàddu jagleel ko askan wi. Li mu wax moo di ne Assemblée nationale dañ koy tas ndax taxawaayu député yu Benno Bokk Yaakaar di nag gàllankoor liggéey bi. Wax na tamit ne élection yi jàpp nañ ko 17 ci weeru novembre bi di ñëw, maanaam fii ak 2 weer. Leeral Ndongo Ka.
Président de la République ak fi ka gaay yi doon xaare, Bassirou Diomaye Faye daal di njuuy nag majorité parlementaire bi, jaare fa nag daal dee tas Assemblée nationale.
Ci li ma constitution may, muy article 87 constitution boobu ñu bokk. Gannaaw bi ma ci waxtaanee Conseil constitutionnel, ci laa jël décision ne Assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey.
Moom njiitu réew mi daal di mujjee nag tënku ci li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu kii di premier ministre am mi ne woon nag du def déclaration politique générale am. Bassirou Diomaye Faye moonte ni moo daal dee jàppoon nag datuk 13 ci weeru sàttumbar gi ngir nag Ousmane Sonko daal dee dem ci kanamu député yi daal dee amal lii di DPG am. Mu jige nag mu daal di ciy génnaat ba mu daal dee set. Terewul mu ni moom njiitu réew mi bu fekkente ne ni jël na dogal bi nag, nekkul ni dafa daal dee def ndaxee mbaay mbaa wax waxeet, waaye dafa fekk ni député yi Benno Bokk Yaakaar ak seen taxawaay ci biir assemblée bi ñoo ko yóbbu nag ci mu jël dogal bu ni mel.
Dafa mel ne ñi nga xamante ne ñoo ëppi doole ci Assemblée nationale njëkkee nañu ko ci weeru juin 2024, ñu am wareefu def li ñuy woowee débat d'orientation budgétaire, ñu bañ ne duñ ko def ndax dañu leen a wax lu leen neexul ci langue politique. Loolu doyul, ñu toftal ci ma jébbal leen projet de loi ndax ñu mën a dindi Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social ak environnemental, ñu bañ ne duñ ko dindi. Dem nañu sax ba foqar ci sañ-sañu président de la République bi ma doon di fixer datu déclaration de politique générale, salfaañe article 84 suñu constitution ak article 97 loi buy porter règlement intérieur Assemblée nationale. Waxatuma sax ne ñu naan dañuy daanal gouvernement bi. Mosul doon nag naxante sama diggante ak askanu Sénégal.
Président de la République naka la noppi ci daal dee wax ni assemblée bi dañ koy daal dee tas, ci la jël nag beneenuk dogal, moo di jàpp nag beneenuk date aju ci daal dee amal lii di élection législative yi nu dëgmal ci weeru novembre gii.
Dinañ dem nag bu soobee Yàlla ci élection yu bees yoo xam ne mu ngi nar a amee ci dimanche 17 ci weeru novembre ci at bii ñu ne.
Bassirou Diomaye Faye ni àpp bi nag bu ci kenn amee xel ñaar, ndax li wóor ba wóor mooy gouvernement am nag dina taxaw ci lépp lu mu mën ngir fexe ba élection député yi nu dëgmal mu am ci anam gu jaar yoon.
Ndongo Ka, ñi di député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, ñoom ñaawlu taxawaay yu njiitu réew mi ak nguur gi jëm ci tas Assemblée nationale. Li leen ci gën a metti mooy li ñu président waxoon ne bés ni ci tey le 13 kon septembre, premier ministre Ousmane Sonko dina ñëw foofu le ngir def déclaration de politique générale, te loolu amul. Nee nañ nag Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dañuy fay réew mi ak institution yi. Dañuy déglu président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar, Abdou Mbow.
Moment boo xam ne Sénégal dafa nekk en deuil, parce que ba léegi am na xale yoo xam ne gisaguñ leen ñii ci géej gi. Ñoom lenn rek moo leen intéressé, mooy nañu dem élection, nan la ñuy naxee Sénégalais yi, nan la ñuy continuer reniement, parce que ñoom ba ñu faloo ba léegi li ñu tàmm mooy lépp lu ñu waxoon ñu génn ci ba set wicc. Bassirou Diomaye Faye, démb rek maa ngi gis benn vidéo bu xale yi génne, mu ne man soo ma waxee dinaa ñëw suba, waxaat ma dinaa ñëw ginnaaw suba, li nga xamante ni moom laa te ñëwoo lan laa ci teg donc fi mu toll nii xam nga moom lan laay wax parce que moom kat wax dëgg Yàlla lépp lu mu doon def rek pour jéem a tëgg wëndeel nit ñi la ak Sénégalais yi, mais Sénégalais yi lii lépp xamoon nañ ko. Donc tey jii jàpp naa ne dañu nekk ci réew moo xam ne ñu nekk à la tête de ce pays faalewuñu constitution, faalewuñu loi, lenn rek moo leen intéressé fi mu toll nii, nit ñi jox leen majorité Assemblée nationale, parce que xam nañ ne lépp lu muy gën a sori élection yi muy gën a métti ci ñoom, parce que fi mu toll nii Sénégalais yi, surtout xale yi nga xam ne ñu ci bari ñoo leen faloon, lépp loo xam ne moom la ñuy wax fi mu toll nii mooy rëcc boo xamante ni ñu ngi ko am, parce que ñii li ñu waxoon lépp ñu ngi ciy génn ba set wecc. Lenn rek bëgg installer une dictature dans ce pays. Constitution Sénégal moom li mu wax dafa leer. Député bi bu ñu tasee Assemblée nationale, jusqu'à l'installation d'une nouvelle législature, on reste des députés. Lenn rek la assemblée mënul def mooy se réunir, maanaam liggéey.
Nekkoon leeral yu Abdou Mbow, président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. Beneen député bu àddu ci coow li di député bu Pastef Samba Dang, moom nee na wax waxeet amu fi. Li yëpp nag waa Benno Bokk Yaakaar li njiit ñoo ñàkk seen taxawaay moo waral président jël dogal bu ni mel, te am na ci sañ-sañ. Ñu teewlu ko moom député Samba Dang bu Pastef.
Président de la République bi duwul boppam. Loolu damaa bëgg mu leer, Sénégal yëpp xam ko. Président la li mu jëf mooy li ko charte bi may, li ko constitution may, maanaam ndeyu charte réew mi li mu ko may moom la dem jël, parce que président Assemblée nationale da koo foqar ñi. Boo demee ci règlement intérieur bi Assemblée nationale, nga dem ci constitution, am na xët yoo xam ne dañ ne président de la République moom mooy fixé lii di ordre du jour.
Li nga xam ne moom mooy ci déclaration de politique générale bi. Mais du Assemblée nationale moom mooy ne date temps la ñuy def déclaration de politique générale. Bi ko Assemblée nationale defee, président da koo nanguwaat ci loxoom, ne leen nag man maay fixé déclaration de politique générale datam. Léegi nag moo tax le 13 bii laa ko fixé. Loolu ça n'a rien à voir ak li ko constitution may. Kon ñaari mbir la. Wala dara xewoon na, dafa xewoon, xewaat, xewati, muy ñetti mbir mu jëf la somme. Bi mu dajalee la somme nag, loolu moo ko permettre mu demander Conseil constitutionnel, wala bu di ko demander premier ministre, wala bu di ko demander le président de l'Assemblée nationale, ñoo ñu jox ko avis, mu wëlbati ko def li nga xam ne loolu constitution may. Léegi nag mooy def le 11 wala le 13 wala loolu moom, ça dépend de son vouloir. Vouloir mooy lan? Mooy que constitution may na ko mu tas Assemblée nationale le 12, tas na ko le 12, mais vouloir am mooy lan? Mooy bëggoon na déclaration de politique générale am le 13, mais le 12 moo jiitu le 13, donc ipso facto le 12 la mooy ndam ni ci kaw le 13. Loolu kese la, waaye du leneen. Waaw, en tout cas bëgg-bëgg Sénégal la respecté, te mu ngi ci bëgg-bëgg Sénégalais yi, mu ngi ciy continuer nekk, te incha Allah rabbi 5 at ñi jëm ni bëgg-bëgg Sénégal yëpp dina ko def bu soobee Yàlla, incha Allah.
Mu nekkoon député Samba Dang, di député bu Pastef, bokk ci groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. Thierno Alassane Sall, njiitu parti bi di République des Valeurs, moom tamit ñaawlu taxawaayu kilifa yi nga xam te ne dafa gis ne duñu sàmmonteeg seen kàddu, ndaxte la ñu waxoon di DPG le 13 amul. Ñu teewlu ko ba léegi moom Thierno Alassane.
Man xamoon naa ni dinañ tas assemblée, ginnaaw wax nañ ko, te loolu moo gën a xaw lu nuroog lu jaatu. Waaye wax dëgg Yàlla, ñu ma laajoon yëpp ni ndax dinañ ko tas tey, président de la République jëlee ni day wax tamit, mosuma gëm ni que day ñëw weddi li mu waxoon, mosuma ko xalaat. Wax dëgg Yàlla, ma am ci njàqare lool, ndax dafa mel ni Sénégal dañuy fowee suñu kàddu, di fowee li tax société mun a nekk, maanaam nga wax ñi lay déglu xam ne lii li nga gëm la. Président dafa bind Assemblée nationale ne leen le 13 de déclaration politique générale di am. Ambassade étrangère yi am nañu sax ñu ciy waxtaan ak ñun, ah nañu waxante dëgg, parce que réew mi, situation réew mi daf leen jaaxal. Ñëpp di xaar crise boobu fan lay mujjee. Ndeke moom ba mu koy bind amul woon intention, maanaam mu amul woon benn yéene que DPG bi dana am, nju njaaj lay ko tegoon. Man nag séentuma ko woon. Ñëpp ñi ma waxtaanal dama leen ne xanaa kay Diomaye mënul bind tënk tàmbale mandaam ci ay naxe, muy lu grave, parce que dafa dévaloriser kàddu Sénégal. Tey dañu waroon wax jour de deuil national, ndax loolu fàtte na ko sax wax ci kàddoom, mooy ñu daal di suux ci gaal yi. Waaye beneen jour de deuil national, parce que la parole publique est morte, la parole du chef de l'État est morte, elle ne vaut plus rien, elle a été liquidée par le président de la République. Et defu ko lu muy pour dab ay caaxaan yi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko da ko doon caaxaane ba mu nekkaat dëgg. Du ma dem def déclaration politique générale boo xam ne constitution bi moo ko tënk.
Mu nekkoon kàddu yi Thierno Alassane Sall, di njiitu parti bi di République des Valeurs, nekk tam député non inscrit ca Assemblée nationale. Waa société civile tamit àdduna nu ci coow li ba Babacar Ba, di njiitu Forum du Justiciable, ne njiitu réew mi dafa wax waxeet te nekk na nag lu doy waar, ndaxte njiitu réew ñaar lañ koy ràññee, mooy signature am ak kàddoom, te loolu nag Diomaye Faye jalgati na ko. Dañuy déglu Babacar Ba.
Que dama jàppoon que ni le président de la République bi muy jël décret bi daf ko jël de bonne foi, parce que pour man le décret présidentiel est sacré. Aujourd'hui, personne n'a le droit de désacraliser le décret présidentiel, parce que signature du président dafa am benn portée internationale. Moo taxoon man bi mu fixé la date du 13, ma bokk ci Sénégalais yi gëmoon que ni effectivement le 13 le premier ministre Ousmane Sonko dina dem Assemblée nationale def li nga xam tey moom mooy DPG. Donc tey su ma toogee président dissoudre Assemblée nationale, donc loolu c'est un acte extrêmement grave et c'est dangereux. Lu tax ma koy wax, Macoumba, fi ma toog nii, j'ai sous les yeux la Constitution du Sénégal, article 37. Xam nga président bi muy waat dafa ni: "Devant Dieu et devant la nation sénégalaise, je jure de remplir fidèlement la charge de président de la République du Sénégal, d'observer comme de faire observer scrupuleusement les dispositions de la Constitution et des lois." Mu ni de consacrer toutes mes forces à défendre les institutions constitutionnelles. Loolu la wax ci constitution bi. Nga dem article 42, mu ni le président de la République est le gardien de la Constitution, il est le protecteur des arts, il est le garant du fonctionnement régulier des institutions. Donc tey bu ñu gisee président de la République bi nga xam ne tey constitution daf ko jox dayoo boobu, tey mu ñëw wax Sénégalais yi ne leen le 13 septembre seen premier ministre Ousmane Sonko te ma fal ko dina dem Assemblée nationale. Donc bu ñu ñëwee Ba le 12 septembre mu dissoudre Assemblée nationale. Donc loolu pour man c'est extrêmement grave et puis c'est un précédent très dangereux. Man li ma jàpp mooy aujourd'hui l'ordre politique a supplanté l'ordre légal. C'est comme si aujourd'hui on a utilisé les institutions du Sénégal pour manipuler l'opinion ou bien pour faire un jeu de cache-cache avec ñi nga xam tey ñoom ñoo fi nekk. Lii li muy firndeel mooy président bi muy jël datu le 13, xamoon na ni pertinemment que ni daf koy jël juste pour que Assemblée nationale, date bi ñu jëloon le 11, ñu bàyyi ko pour que bu ñu accès ci le 12 mu dissoudre li nga xam tey moom mooy l'Assemblée nationale. Loolu nag c'est extrêmement grave.
Mu nekkoon Babacar Ba, njiitu kuréel gi di Forum du Justiciable, moom ak yeneen réaction yi ngeen dégg yëpp ne woon bi ci édition spéciale bi RFM doon def jagleel ko kon tasuk Assemblée nationale. Ngeen àndoon ceeg Makumba Bey ak Ibrahima Diame. Dañuy yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jën. Charte bi day fu mu toll nii moom la ñuy waxtaane boobu ak léegi.
Waaw, gis nga de, mi ngi nii taxaw.
Coow li daal bëri na daal te jaxasoo na lool.
Yàlla baax na. Yàlla baax na, sëñ Cheikh.
Acca Alaaji, ñu daal di ko door rek football wala bokk basketball ak li nga xam te moo di afro basket bu ñu jagleel góor ñi moins de 18 ans. Sénégal nag jot na qualifié ci li nga xam te daal moo di demi-finale. Tey jii ci ngoon incha Allah la ñu des ak ñi nga xam ñoo di waa Mali ci bu 18h jotee ca Pretoria ca Afrique du Sud. La ko waral nag moo di démb Sénégal, gannaaw match quart de finale bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal ci diggam ak ñi nga xamante ñoo di waa Égypte, Sénégal moo ci daal di am ndam 61 à 68. Ñoom nag seen diggante ak ñi nga xam ñoo di waa Mali mën nañ ko tuddee retrouvaille, ndax ci ndorte liggéey de tournoi Mali tase woon nag Sénégal ba pare daal di ko daan. Waaye jàppale ni demi-finale bi beneen match lay daal di doon. Ñu daal di déglu ki nga xamante moom mooy tàggat équipe bu Sénégal di Parfait Adjivon.
Xam match nag demi-finale nag, enjeu bi rek jar na reyante, enjeu bi jar na parce que na nga koy gagné rek dem Coupe du monde. Donc ñu ngi ci wax naa waxtaan ak ñoom si dossier ne leen match bi jar na lépp, jar na lépp. Nañ dem noppalu ko dal, def humblement, wàcce suñu bopp, def profil bas daal. Bu ñu defee loolu, incha Allah Yàlla nañu may ndam.
Sénégal Mali tey jii ci ngoon 18h, waaye laata loolu 17h30 dana am itam geneen demi-finale diggante 15h30 plutôt, diggante Cameroun ak ñii di waa Maroc lay daal di doon ba tey foofu le ca Pretoria. Jàppale nag ñaar yi nga xam te ñoo qualifié ci finale ci gile compétition, kon bokk dañ daal di teewe lii di Coupe du monde bi nga xam te ne dañ ko jagleel équipe nationale garçon yi moins de 18 ans. Bu loolu weesoo, ñu daal di kon bokk waxtaane leneen di football ak lii di compétition interclub yi. Jàppale ni nag dañu ko daal di dooraat gannaaw fenêtre internationale bi nga xamante ni ñi nga ko doon amal. Sénégal nag ñoom daal dinañu bokk ci li nga xamante ni daal moo di deuxième tour préliminaire lii di Coupe de la Confédération. Manche aller bi nag ca Abidjan lañ koy daal di amal ni ki tey jii ci ngoon 16h diggante Racing bu Abidjan ak Jaraaf bu Dakar, laata ñuy amal li nga xamante ne moo di match retour bi ni ki week-end bee ne di ñëw. Leneen li nga xamante ne daal mën nañ ko waxtaane ci xibaaru tàggat yaram yi itam moo di championnat yi ci biti réew. Gannaaw lii di fenêtre internationale bi, tey jii danañ ko daal di dooraat. Bu ñu demee nag ci Espagne foofu di cinquième journée, Betis Séville bu Youssouf Sabaly dana jouer ñii di nga xam ne ñu di waa Leganés ci bu 19h jotee. Ca Allemagne, Bundesliga bi, journée maanaam troisième journée, Borussia Dortmund dina tase ak ñii di waa Heidenheim ci bu 18h30 jotee. Ca France nag itam benn jongante cote mooy daal di am diggante Saint-Étienne ak ñii di waa Lille. Match bi nag danañ ko daal di door ci bu 18h45 jotee, tombeek lii di quatrième journée bu championnat bu France LH.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Yaa ngi waajal.
Waaw, moom kay moom incha Allah bu ëllëgee moom da ngeen ma gis foofu bu soobee Yàlla.
Incha Allah ñu ngi lay xaar incha Allah rabbi.
Ci jàmm rek.
Yoonu jàmm.
Waaw, macha Allah, jërëjëf El Hadj.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf.
Ak RFM kumpa jeex na.
Kon mbokk yi, ñu yegg si léegi ci chronique culture yi, xibaar yi ñeel adak, ànd ci ak kenn ci ndaw ak RFM teew fii ci Tivaouane di Amadou Sabar Ba.
Jërë ngeen jëf. Xibaaru caada yi ñu doore kook salon du livre bi ñuy ubbi ëllëg samedi ak dimanche ci bibliothèque Al Amin fii ci Tivaouane. Ay téere yu bëri lu ci mel ne Xilaasu Zahab, Mimia ak yeneen yoo xam ne dina fa xaar képp ku fa ñëw visiter. El Hadji Malick Sy, kàngam gu ñu ràññee fii ci Afrique ci ndorteelu 20e siècle, muy téere woo xam ne mi ngi tukkee ci ñaari kàngam yi di professeur Abdou Salam Fall ak professeur Abdoul Aziz Kébé. Livre boobu nag ñu ngi ko publier ci les presses universitaires.
Bu Ndakaaru. Fàttali mbindu El Hadji Malick Sy ak docteur Seydi Jamil Niane, di gëstukat fële ca laboratoire nekk ca IFAN bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ñu teewlu ko.
Œuvre culturelle bu Seydi Hadji Malick Sy radiallahu anhu, pour nga mën ko comprendre, il faut nga xam Seydi Hadji Malick kañ la fi ñëw ak ci ban contexte la nekkoon. Contexte bi muy ñëw Sénégal dafa amoon ñaari problème. Mooy d'abord la colonisation bi nga xam ne ñu commencé woon di se mettre en place ginnaaw bi royaume yi, les royaumes du Bawol, du Jolof yëpp di soke woo. Mais aussi dafa nekkoon jamono joo xam ne dafa am une partie ci tradition païenne yoo xam ne ci gis-gis Seydi Hadji Malick dëppoo ak ni jamono war a doxee. Ci cadre boobu la tegoon ab stratégie boo xamante ne si ne daf ci doon dugal nit ñi ci diine à travers formation yi nga xam ne doon na ko former ay nit, jàngal leen diine, jàngal leen xam-xam, jàngal leen àdduna, ba pare yónni leen ci gox yeeg goxaan yi pour ñoom ñu dem jàngale jiwaat. Du coup loolu dafa nekkoon benn partie ci stratégie. Mais beneen partie bi mooy ci à part njàngale mi ak formation bi, mooy bind. Ci cadre boobu la bindee ci ay téere yu dul jeex yoo xamante ne si ne am na yoo xam ne ay téere didactique la, nga xam daf ci doon jàngale xam-xam. Bind na téere par exemple ci fiqh, mooy droit musulman. Bind na téere ci prosodie, maanaam nan la ñuy binde way. Bind na ci téere ci miraas, mooy xam-xam héritage, ak yeneen téere, yeneen fànn xam-xam yu bëree bëree bëri. Am beneen partie boo xam ne nag dafa nekk dévotionnel, nga xam dafa nekk ay bind yoo xamante ne si ne mbindum jaamu Yàlla la, nga xam daf ciy tagg mag ñu baax ñi, di ci tagg yonent bi, di ci gën a xuus ci tasawuf. Yooyu yëpp daf ko bind pour mën a wan yoon bi nga xamante ni dina mën a defar seen àdduna, seen àllaaxira.
Xilaasu Zahab moom gën na cee siiw. Lan moo tax mu gën cee siiw, ñu gën koy dégg saa su ne?
Waaw, li tax Xilaasu Zahab gën ci siiw mooy dafa nekk téere boo xam ne Hadji Malick daf ci wane xam-xamam, parce que daf ci doon jàngale d'abord, daf ci jàngale, mais aussi dafa nekk bu mu consacré ci yonent bi, ci mbëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax téere boobu xaw a nekk bu original mooy que ni ñu bind ci siira, ci jaar-jaar yonent bi, bind nañ ci ay téeméeri téeméeri volume yoo xam ne xëy na bu ko kenn nit bëggoon a jël liir ko, dina ko coûter ay ati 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 at yu dul jeex. Seydi Hadji Malick ci xam-xamam ak pédagogie mu ne li may def mooy damay jël téere yooyu yëpp, ma xool njàngale ma fa nekk, ma dëxañ ko ci ab téere bu ndaw boo xamante ne si ne 1000 bayit la ak lu teg.
Fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru caada yi. Jërë ngeen jëf.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Léegi leer na, njiitu réew mi tas na pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Taxit mboolem yéenekaay yu nu xëyandool, ñoom ñëpp xëy di faram-fàcce discours à la nation bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon def niki démb, muy L'Observateur, L'As, Vox Populi, Source A, Les Échos, Le Quotidien, Walf Quotidien, Lii Quotidien, Rewmi Quotidien, Le Témoin, Enquête, Sud Quotidien, Le Public, Tribune, Libération, Bës Bi Le Jour ak Point Actu. L'Observateur ne tasu ko Assemblée nationale gi wuree la ak yoote goo xam ne ñëpp xamoon kañ la ni omee. Président Diomaye nag moo fi woote woon déclaration de politique générale le 13, tas Assemblée nationale bi le 12, te ba tey moom menn mi rek mooy def. Journal Futurs Médias bi ne lan ca mën a jàppe nag moo di ne Diomaye dafa weddi boppam ngir sauver Ousmane Sonko. Loolee di wane ni ñaar ñi nekk ci bopp réew mi mënees nañoo def sacrifice ak lu mu mën a jar, waaye te dogal bi nu jël gàkk-gàkk lay doon bu leen di topp ba faw diiru li ñuy jiite réew mi. Président Diomaye na dogal bi mu jël démb tekkiwul ne dafa bëggoon a nax askan wi wala mu leen di wër-wërloo. Dafa fekk ne député yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñoo ko ëpp doole ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale, tàmbali woon koo jaay doole, dem sax bay ëppal di def lu weesu la leen yoon may. Moom it mu def la ko yoon may. Le Témoin ne la ko yoon may te mu def ko moo di tas Assemblée nationale ci àpp bi mu ko def. Diomaye rey na 14e législature bi ba utal ko bàmmeel. Vox Populi ne boole ci ne na ñëpp waa ci ñu utiwaat yeneen i député 17 ci weeru novembre. Le Quotidien ne tasu pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale bi, ñaar lan ca mën a jàpp, muy président bu validé bëgg-bëggu premier ministre, Diomaye validé na Sonko, ñoom ñaar ñu ànd daaneel banqaas bu mag ci réew mi, nekkit dogal bu mën a andi njeexintal. Enquête yéene kaay ne Diomaye Faye kay ub na làmb ji, jël dogal boo xam ne dina dugg ci taarix ba faw. Journal bi ne Bassirou Diomaye Faye mooy président bi njëkk a tas ab Assemblée nationale ci réewum Sénégal. Le Public ne Diomaye reniement la def, moo signé woon woote déclaration politique générale, signé waat ne déclaration de politique générale du am, te ba tey moom daal linkoor gi mooy signé. Daan sàjji gam ci ay aar moo di Ousmane Sonko. Source aané.
Jomaay day proposé rek, waaye Sonko mooy doxal. Bés bi la journée, Jomaay kay dafa weddi boppam, def wax waxeet. Président ne defu ko ngir tëgg wëndeel askan wi. Turbine mel ni ku naan ko li nga def moo raw. Yoroja ci biir yéenekaay bi ne Jomaay respecté wul kàddoom, ndax nag ci diir bu gàtt moo fi wax ñaari wax yu bokkul. Babacar Mbaye Ngaraaf ci journal des médias bi ne fawu classe politique bi ak société civile bi ànd jëkk taxaw ngir sauver Sénégal. Lii quotidien ne Jomaay moom sauver na Sonko ba noppi gàkkal ab deram. Journal L'Info duppee ko kurpañu fanaanal bu Diomaye Faye dencaloon waa Benno Bokk Yaakaar. Point Actu ne Jomaay confirmé na Sonko nekkit président bi dàqa tas, ndax tas na Assemblée nationale, bëggoon na tas Conseil économique, social et environnemental, jàllul. Mu bëggoon na tasit au Conseil des collectivités territoriales, jàllul. Loolee tax mu wàcce ña ko doon jiite ba noppi yóbbu frigo banqaas ya. Le Soleil national ne wax ji jeex na, président tas na Assemblée nationale ba noppi woote élection législative 17 ci weeru novembre. Waa Benno ci Les Échos ne parjure la Jomaay def. Taas di Thierno Alassane Sall gis ne dogal bi président jël dogalu gàcce la ak weddi boppam. Mohamed Ben Diop ne Diomaye Faye est-ce que du démissionné benn yoon? Bougane Gueye Dany ci Source A ne defu ko, waaye nag ñëpp xamees nañ ni Sonko mooy doxal. Njiitul Gëm Sa Bopp ne ba Sénégal des Sénégal ba tey mosuñoo gis ni niveau bi wàccee. Bougane Gueye Dany ne président bu bind ba ñëpp dégg ko, ab premier ministre nekkit ab citoyen ñëw weddi ko, defloo ko lu fi mësta am. Anta Babacar Ngom ci Vox Populi ne takku jot na ci kujje gi ngir ñu sédd ñoom limu député yi ci Assemblée nationale. Ci journal L'As ñu fekkaat ko fa moom borom arc, mu naan toogaay jeex na. Abdou Mbow ci Le Public ne ni ñiy jiite réew mi ay manipulateur lañu. Sud Quotidien ne Jomaay daal jeexal na li ñu bari doon xumtoo, li mu daay lente xalifa général des Tidianes itam. Vox Populi xëy na di ko faram-fàcce. Yéenekaay bi ne Serigne Babacar Sy Mansour démb bi président gàmmusee fàttali na ko fa war ma ji nu war a jox diine, te ku nekk te nangul sa moroom ngëm-ngëmam laataa mu koy ñaanal. Moom jiitu réew mi ci laal gëm-gëmu tarixa yi nekk ci réew mi di Omar Diagne, murit yi ko bëggoon a jébaane tey ji ci ab Masalikul Jinaan bu nu jullee ajuma ba noppi, préfet bu Dakaaru tere na leen ko, nee na leen marche bi du fi amee. Bàyyi Omar Diagne muy turbale tarixa yi, préfet bi ne day bañ ñoom Modou Mbacké Bara Dolly turbale ordre public bi di lu doy waar. Li ëpp tool moo di nit yi dëkkee dee ci géej gi. Libération ne démb rek Marine nationale xibaar nañ ne for nañ ci biir géej gi lu tollook 39 néew. Gaal ga suuxoon ca Mbuur te doomu aadama yu bari ñàkk ca seen bakkan, am na benn jigéen bu ca rëcc ba seq ak waa L'Observateur waxtaan. Soxna si ne lim dootul fàtteeti moo di ne nit ñi mu doon gis ñuy ñàkk seen bakkan ci kanamam. Les Échos ne waa ji xale bu jigéen bu am 19 at la topp, te itam da koy topp ba ci biir këram. Taxit waa kër ga jóg takk ko taxawal. Ñaari magi xale bu jigéen bi ñoo jàpp pap tëggal ko alxatir ndax ne day doxaan seen rakk.
Association bi lëkk.